Fass Seck laa tudd. Ñun waa mouvement Ànd Dooleel Pikine. Ñun nag waa Pikine lañu. Yaakaar naa tey actuellement ñun yéen ñëpp, képp kuy Ndar, war ngeen xam tey Pikine nu mu populaire. Tey population bi yëpp xam na ni actuellement ñi ngi Pikine. Léegi nag ñun li nu naqadi Pikine moo nu tax jóg, ñun waa jeune Pikine, ñun mouvement Ànd Dooleel Pikine. Ñun jeunes yi ñoo jóg uniquement pour taxaw suñu defaru suñu gox, parce que dañu sonn ci bu nawet jotee ñu mel na ku nekk ci mbënd, bu nawet passé ñu mel na ku nekk ci nawet. Loolu sax laa ko mën a tuddee, parce que actuellement ñi may wax ak yow, nawet passé na bu yàgg. Mais barka Demba Ndiaye, xam ngeen ni Mansour Faye la fi indi ay camion suuf sotti. Sunu canalisation yaa ngi nii daf fat, ndox yi mi ngi fu nekk, mbalit maa ngi fu nekk, xet gaa ngi fu nekk, sunu parents yaa ngi feebar, yooyu ñu ngi leen di bëgg rey. Ñun nag métit boobu la ñu bëgg jooy waa Pikine. Ñun saa yu politique jotee ñu dugg suñu koñ yi bëgg ñu jënd, ñun jaayuñu suñu bopp, jaruñu 10 000, jaruñu tiset. Ku ñu defaral suñu gox moom la ñu bëgg. Ñun mouvement, en tant que mouvement Ànd Dooleel Pikine, jeunesse bi yëpp ñoo ko tëgg tey. Fas yéene bépp politicien bu fi ñëw da ngay jaar si ñun, ñu wax ak yow boo ñu mën a defaral suñu quartier yi nga xamante ni tey par exemple bu nawet jotee koo ni taxi biir Pikine mu bañ, da ngay am malade pour nga dem xaaja guddi problème la, da ngay jógee hôpital taxi boo ni Pikine problème la. Sunu assainissement yaa ngi nii lu mat 3 at a ngi nii doxul. Yi ko doon liggéey sax ak travaux yi, machine yaak ña ko doon liggéey, kenn gisatu fi kenn. Léegi quartier yi nekk ci Ndar yëpp nag defar nañ leen ba mu normal, sauf Pikine. Pikine moom ñu ngi nekk ci benn souffrir ba nga xamante ne bii kenn mënu la wax nu mu toll. Vraiment dañu sonn tay, te politiciens yi saa yu jotee un mois moo ci des, gis nañu camion yaa ngi ñëw di bale, ñu ngi sotti ay suuf. Mais loolu lan la mën a régler ci Pikine tey? Pikine tey normalement war na nekk commune. Pikine tey war na nekk commune. Pikine tey war na defar boppam. Pikine tey quartier bu ne war nañ ko tëli defar ko ba mu normal. Mais lii moo ñu metti à chaque fois nag ñuy dund coono gi nga xamante ni kenn mënu la ko wax. Te bu élection yi passé ñu dépassé, parce que Pikine li nu nekk ñun, coupure ndox yaa ngi nii ñi ni bëgg rey, robinet yi saa yoo ko tijjee fajar teel ndox yi ñuul ku ko lay njëkk génnee. Yaakaar naa canalisation yi yàgg yi te àggul ba tey, yaakaar naa moom la nit ñi naan kenn wératul ci Pikine.
Daal Pikine daal da leen betti si ay.
Non, dañu kenn jàppee wuñu dara. Te ñun bu élection yi jotee xam na ni ñooy fal ñun en tant que peuple Pikine. Moo tax jeunesse tey waa mouvement Ànd Dooleel Pikine jóg bëgg xeex lii, bëgg xeex bu baax ba ëllëg ci biir képp ku mën a falu, muy ku mu manti doon it, nga jox gëdd Pikine, xam ne tey actuellement peuple bi Pikine la.
Ok, le 23 tey ñu jëm si ay élection, tey na ngeen koy waaje?
Le 23 ñu jëm ci ay élection. Ñun daal man devant part man ak sama quartier ak ñi ma àndal ak sama waa mouvement yëpp, dama leen wax lu mel ne midi, nanu jël suñu carte bi, parce que ku ne xam na ni tey sa carte d'identité mooy tey la nga xamante ni bi mooy sa point fort ci ay élection, parce que moom la politicien yëpp soxla. Suñu carte nag ñun, comme li oustaz bi bu wax barka démb, bu nu béy gën a yomb man xamatuma ci dara. Te ñii bu nu passé lii ñu bëgg dundati ci beneen méthode ba nga xamante ni te élection yi 3 fan a ci des, bu jàllee ñu fàttewaat ñu, ñu duggaat ci ay souffrance ba nga xamante ni bi kenn xamul nu mu toll. Man kaasalu ma sama bopp, mais dafa metti actuellement Pikine, dafa metti ni ñuy dundee, dafa metti. Te élection yaa ngi nii jublu, ñoom ñëpp xëy na seet na leen ay millions ya nga xam ñu ngi ko bokkatu tee jox jeunesse yi, ñu amuñu fula sol ay tiset wala ñëw ñu leen jënd nan nga bañ xeex. Man loolu laa wax, xeexuñu kenn nag, mais ku ñu defaral suñu Pikine bi ñu santee ko gërëm ko, parce que suñu doom yi ak suñu parents yi ñoo ciy dee. Ñun jeunesse dañuy liggéey ba sonn, amuñu benn assainissement yi lu mat presque 3 at a ngi nii doxul, demul dikkul. Canalisation yaa ngi nii dafa mujj fat. Ñu ngi dund da ngay Ndar foo mën a dem ci Dakar wala Thiès, foo mën a dem da ngay rus wax sax Pikine laa dëkk, parce que da naan Pikine moo gën a mooy gox bu gën a salte ci Ndar. Te ñun politiciens yi boole wuñ ci lenn, loolu lu nu bëgg mu dakk à part d'aujourd'hui. Voilà, merci.